Jërëjëf mbokki Sénégal, mbokki seetaan télévision Futurs Médias, amaat nañu mbégte àndaat ak yéen ci sunu ëtt wi ñu duppee show électoral. Gannaaw ba fi ay candidats yu bëri jaaree, tey nag dañoo jël dogal indi ab candidat mu nekk koo xam ni dañu koo ràññee lool ci xeex ci soxla ak yitte ak bëgg-bëgg askan wi ca pencu ndaw réew mi. Mu nekkoon biti réew, wàññiku ne xeexal sama askan, taxaw ci wetam jot na. Jigéen jooju di jigéen joo xam ni mën na góor, jigéen la joo xam ni wane na ni ñaari loxo mooy takk tubéy, waaye ñaari loxo yi mooy takk sër. Kooku mooy honorable député Mame Diarra Fam, nekk nag candidate pour dogal ak doxal ci li nga xam ne moo di commune Guinaw Rails Nord, bootu ci coalition bi nga xam ne mooy la grande coalition Wàllu Sénégal. Hadj Malick, bu ñu nee Mame Diarra Fam ni Assemblée nationale, ni candidate pour mairie Guinaw Rails Nord, kon tey yàpp nañu gan goo xam ni des ko yàkkale fenn. Hadj Malick.
Jërëjëf Malal, maa ngi nuyu suñu mbokk téléspectateurs yëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo jógee Pikine, donc Guinaw Rail, ànd ak Mame Diarra Fam ñëw jàppale ko, l'honorable député. De Montréal à Milan, fépp fu mu mus a jaar marqué na empreinte am. Mu nekk ku nga xam ne ci keppaaru maître Abdoulaye Wade la màggee, di ko défendre ba dara dul dara, maître Abdoulaye Wade di baayam. Mu nekk ku nga xam ne gëm na ne tey jii Sénégal li ko mën a soppi mooy delluwaat ca démb, te démb mooy président Abdoulaye Wade. Yàgg a dem ci ay conquête, gagné ko, parce que bi muy nekk député de la diaspora du woon lu évident, ndax ñeneen ñu nga xam ne ci mouvance présidentielle la ko seqaloon, dóor leen ba ñu tëddal seen bopp. Mu ñëw Assemblée nationale di défendre ñi nga xam ni ñooy les Sénégalais de l'extérieur avec véhémence, ba ñu tudde ko la lionne de Milan, de Milan, la lionne de Milan. Tey jii nag mooy la lionne de Pikine Guinaw Rail. Lu tax mu samp ndëndëm Pikine Guinaw Rail, loolu dina ko wax, ndaxte nag day doomu banlieue, juddoowul Montréal, juddoowul Milan, Pikine gii la juddoo, fa la fekk baax, baax fekk ko fa. Kon bu ñëwee ni man doomu Pikine maa bëgg a ñëw defaraat Pikine Guinaw Rail, war na xam fan la mën a jaar, ñi fa nekk am na luñ fa liggéey, ban gis-gis la ci am, ban programme la nar a proposé waa Pikine Guinaw Rail ngir soppi xar kanamu gox boobu. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom.
Danañ ci waxtaan. Li ñu koy daal di rek dalal de Montréal à Milan, de Milan à l'hémicycle, de l'hémicycle à la mairie de Pikine Guinaw Rails Nord, Mame Diarra Fam de Pikine Guinaw Rails Nord au plateau de TFM. Ñu teeru ko, dalal ko mu yegsi.
J'ai été élue dans le département de Rufisque, mais je suis résidente à Pikine. À Pikine Guinaw Rail précisément et Guinaw Rail Nord plus précisément.
Ginnaaw raay ba italiano yaa ngi fighting kon amul lu dul kàddoom te wane nga ko ci jëfin, wan nga ñu yitteeg yërmande, fësal ko ci sa waxin. Weddi gis bokku ci, ndax ci ñëpp bokku ñu safin. La ligne de la banlieue est là. Vous avez cristallisé l'espoir de la jeunesse. La mobilisation est une obligation. La politique est le
C'est un plaisir, madame. Honorable. Bismillah.
Ça va bien? Alhamdulillah. Ah.
Merci beaucoup.
Bismillah.
Ah. Eh.
Ndeysaan.
Merci beaucoup.
Tubaarkàlla, noonu la waa Ginnaaw Raay, waa Pikine Ginnaaw Raay gunge seen député, seen futur maire, ndax loolu mooy seen bëgg-bëgg, mooy seen itte, moo tax nu gunge ko. Mu yegg si nag nuroo ak wirgo coalition bi ko boot, muy coalition Wàllu waa Sénégal, te PDS nag ñu àndal taxawal ko. Honorable député, doomu Pikine, député diaspora, dalal jàmm ci seen show électoral.
Aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Aleyka salaam wa rahmatullah. Malal Junior, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay.
Di la ziyaar.
Tabarkal.
Di rafetlu plateau bi. Di nuyu waa Ginnaaw Raay yépp. Di rafetlu aussi émission bi, ni ngeen ko taxawale ak ni ngeen ma dalale ak beaucoup d'émotion.
Macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, tabarkal.
Généralement du ma am émotion, mais
Waaw, sant Yàlla.
Tey moom am naa tuuti émotion.
Sant Yàlla.
Non, mais waxuñu ci yow lu ñu xamul.
Malick. Maa ngi laa nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Ndax wax nga dëgg, man ak yow tamit Italie.
Waaw.
Waaw, loolu boobu taa nekk ma sa député.
Bilaay walaay.
Waaw.
Damaa miin Italie de.
Waaw, ñu daje ci ay circonstances yu bare bare bari. Maa ngi laa nuyu bu baax. Di kontaan ci li nga xamante ni moom la ma waa Ginnaaw Raay defal yépp. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di jiital sama sëriñ, sama yaakaar, sama sang tey ak ëllëg, Cheikh Abdoulaye Mbacké.
Macha Allah.
Moo ko nuyoo ba pare, ma nuyu xalif généraux yi nekk ci dëkk bi yépp. Di nuyu Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom Makaarimal Ahla.
Ah, fi yàgg lool te wér, Mbàkke.
Yàlla na fi yàgg lool Mbacké te wër.
Amiin waay.
Jaarale ko ci taalibeem bu mag mi, soxla Kiné Gueye, nga xamante ni moo jàppoon ci sama loxo, Faat Kiné Gueye bu Bologna. Moo jàppoon ci sama loxo, teg ko ci loxol Serigne Abdou Karim Mbacké.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ba na ni bàyyiwuma. Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu ñépp nag, waaye nag di nuyu le président Abdoulaye Wade, nga xamante ne mooy sama kilifa ci wàllu politique. Lii may def tey, moom moo ma ci wóolu, jiital ma ci coalition boo xamante ne ñu ngi koy wax la grande coalition Wallu Sénégal.
Kon am nga bénédiction wu maître Abdoulaye Wade.
Waaw.
Acca, demal.
Président Abdoulaye, xam nga président Abdoulaye Wade moom, lépp la am benn bëtam, parce que njabootam daf ko fonk. Malick, ku fonk njabootam la, le président Abdoulaye Wade. Kon njabootam fu mu mënti nekk daf ciy teg bëtam. Et puis président Abdoulaye Wade dafa fonk jigéen, dafa fonk jigéen, respecté jigéen. Ku nekk xam na ni tey bu ñuy dem bay xëccoo Assemblée nationale ba di fa nekk, mooy l'homme de la parité. Moom moo xool jigéen ñi, signé leen parité. Loolu c'était du imaginable. Maanaam sax bu ñu neexee ñu ni c'est de l'imaginaire, parce que Ablaye Wade lu mës a wax ci àdduna dañ naan c'est des éléphants blancs. Mais tey wone na ni loolu mën na nekk. Ba parité dans les institutions sax am na. Ba tey ci biir service yi nga xamante ne moom ngeen yore yéen, parité am na ci. Léegi yéen ak jigéen ñi da ngeen di xëccoo direction yi, parce que tout simplement c'est l'émancipation de la femme. Kon président Ablaye Wade la ñuy sargalaat encore.
Jërëjëf, jërëjëf. Déggal li, déggal li. Xam nga honorable.
Merci beaucoup.
Honorable, ne woon naa Waaw, tubaarkàlla.
Di nuyu waa Ginnaaw Raay.
Xam nga honorable, ne woon naa la ci bi ñuy dajee ci salle d'attente bi, ni dinaa la paas, dinaa la tàkkale.
Ka bu la neexee footballal loo bëgg.
Taakal bu njëkk bi ma lay tàkkale mooy xale yi jigéen yi léegi nga way bi nu way léegi, góor gi dolli ñu, góor gi doyaluñu, ndax xeewiwul. Ah, may laaj dong. Dégg li? Waaw, nee na Jaara gaynde la, surtout Alburi.
Dëgg la.
Nga samp sa ndënd pour nekk maire wala mairesse bu Pikine Guinaw Rails Nord. Lu waral samp ndënd bi?
Waaw, war naa mën a nekk. Parce que li nga gis fii rek moo waral samp dënd bi. May doomu Ginnaaw Raay, ki ma jur ji Alaaji Daaw dafa am nekk délégué de quartier pendant 47 ans Ginnaaw Raay. Boobu délégué de quartier bariwul lu xew. À part suñu maam Ndaw, c'est le premier délégué de quartier décisionnaire de la ville de Pikine. Sama papa yar ma, juddul ma, ma defee sama Ginnaaw Raay, ma defee fa lépp. Ginnaaw Raay di sama lépp. Aw ma lu dul Ginnaaw Raay. Ginnaaw Raay rek laa am. Ku may fekk ak noo mën a mel, xam nga ni man Ginnaaw Raay laa dëkk. Man changé wu, musuma changé adresse.
Déedéet.
Su ma génnee Ginnaaw Raay rek damaa tukki. Man xuus naa yenu samay valise, jóge vacances, wàcc biir Ginnaaw Raay, ndox mi yem ma fii ak jean bi ma soloon, ma dugg sama kër, summi jean bi, dese kilot, dugg ci douche bi, sangu, yéeg sama biir kawlal, tëdd. 4 heures du matin maa ngi rappelé wu Jamono boobu bi may egsi, ay jooy laa ko booleel, ndax dafa am xale bu baax buñ daan wax Mor Fall, mu dëkkoon kër Almami Fall, nekkoon ci samay tànk, bëgg ma lool. Ma tukki bàyyi ko fi, di wàññeeku ñëw fekk ko mu gaañ. Bi ma ñëwee yam ñu bind hommage à Mor Fall ci mur bi, sama valise dama ko sànni ci ndox bi, parce que gaañu na sama ginnaaw lu yàgg, jooy naa ko lu yàgg, ndax mook Njawar Jóob sama doom mag ñoo daan ànd. Mais bi ma ñëwee yam ci ñu bind hommage à Mor Fall, mënatuma woon téye sama bopp. Te boobu ndox mu metti laa fekk Ginnaaw Raay. Ma xuus, ñu yone la ma samay bagage taliba, taxi bi nu du egsi parce que mënu dugg Ginnaaw Raay. Donc man Ginnaaw Raay mooy sama sac.
Yaa kon.
Te boobu may leen ñu merci. Te boobu faatu faatu nga, bu la neexoon wàcc hôtel fanaan fa, mais da nga ni guddi guddi Ginnaaw Raay.
Waaw, man xam nga Malick, loolu laa mës di wax, du chanson bu bees. Nit ñi xam nañ ko ci man. Man sama xale yépp Ginnaaw Raay. Man bi ma nekkee xale, maak ASC yi, maak troupe théâtrale jeunes yi, maak football bi, maak lépp. Man sama tuuse Ginnaaw Raay. Loolu du lu bees.
Du lu bees.
Xam nga nekkul lu bees. Man bëgg-bëgg lu ma Ginnaaw Raay. Man dans ma vie nee naa la je n'ai jamais quitté Ginnaaw Raay. Jóge naa Ginnaaw Raay sax, sëy dellu si waat Ginnaaw Raay toog, tellement que dama bëgg Ginnaaw Raay. Dama koy dund, sama vie la. Parce que dama lay wax, sama papa moom am benn liaison bu mu def entre man ak Ginnaaw Raay.
Sa xol la.
Ñii toog fii ñépp tey, kenn ku ci nekk xam nga ni su ma duggee sa kër, sa papa laay njëkk a jaar ci turam, laaj ko, laaj sa turu yaay, doo ko wax ak yow.
Warkalla. Kon ba yaa ngi ñuy nettali ba ngay ñëw dugg ci ndox mi fekk fa inondation, kon jafe-jafe yàgg na Ginnaaw Raay.
Torop.
Te yàgg ngeen am maire. Ndax da nga listé mbooleem jafe-jafe yi nga gis Ginnaaw Raay ni yii buñ la fale yow ngeen di ci saafara? Bu dee waaw, yan jafe-jafe ngay listé?
Bu baax, yaa ngi ak un programme bien fait ci sa kanam. Man bi may ñëw, du woon sama intention, sincèrement, nekkul woon ñëw pour nekk maire. Dafa, c'est devenu une demande sociale.
Askan bi ñoo la ni.
Maam Jaara.
Maam Jaara.
Ngembul ba dëgër, Ñu ngemb la nga teewal ñu.
ñëwal jiite ñu.
Malick, li ma lay wax c'est historique.
Cëm.
J'ai fait un meeting bërki démb. Le maire sortant, en ne rien donnant à ses militants, wax ne dañu transporter ay nit. Te billahi, barke Cheikh Abdou Lahat Mbacké, ñii dama leen ni woon képp ku am xarit wala mbokk boo ko invité, baalu ma la ko. Ginnaaw Raay rek ay génn. 3000 chaises, nit ñi taxaw ci ginnaaw, mënumaa fexe. Man bi may ñëw xaw ma fu mu jaar. Ginnaaw Raay génn won ma ni ma Maam Jaara ñoo la bëgg, ñoo la nawloo, ñoo la wax ni demal, ñi ngi sa ginnaaw.
Tey boo doon xool le maire sortant.
Waaw.
Li tax tey Maam Jaara ni askan bi ni la kaay jiite ñu, le maire sortant, boo doon évaluer bilan, ndax da nga jàpp ni moom liggéeyalul Ginnaaw Raay ba nit ñi bëgg laa woo ni la yow kaay jàkkaarloo ak moom?
Jafe-jafe. Kaay wallu.
Ban évaluation ngay def ci moom?
Bon, man évaluation mënu ma ko def ci moom, surtout le candidat sortant. Parce que moi je pense que nit ku nekk sa programme moo lay fal, moo lay falaat. Sa bu dee candidat la, sa programme lay fal. Mais bu dee un maire sortant, sa bilan moo lay Reconduire.
moo lay falaat. Moo lay falaat.
Bilan loo ko gisee?
7 ans à la tête de Guinaw Rails Nord, man day musuma gis, du ma nuy liste, du ma nee liste nag. Mais man Guinaw Rail, depuis que ñuy am li nga xamante ni mooy décentralisation ba tey, 25 ans la, mësuma gis benn tali karo bu tegu Guinaw Rail. On a eu cinq maires successifs. Le président, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, sama papa, quatre maires successifs, sama papa, suma xarit di papa Mamadou Galadia Yàlla mi génn àdduna fan yi, di suñu responsable, di suñu mag.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nekk na fa. Am na maire bu ñuy wax Moussé Ba, nekk na fa ba jóge fa. Am nañu maire di suñu papa, di suñu moom aussi càmmeñ, ndax doom la woon ci suñu papa, di Mamadou Makhtar Seck di Njaga, nekk na fa ba jóge fa. Kooku mooy troisième maire. Tey ñu am Maire bii ñuy wax Papa Ndiamé Dieng, muy un jeune nag nekkoon ci koñ bi, amul liggéey comme ñëpp, parce que jeune boo xamante ne ci maire nga amee un salaire bu tax ñuy wax.
Maire yi nekk maire mooy son premier emploi.
Mooy son premier emploi. Ñëpp jàppale ko, ñëpp a ko jàpp. Man sax bokk naa ci ñi ne dama ko jàppale, parce que à l'étranger tu peux faire voter ñeneen ñoo xamante ne mais ñëpp a ko jàppale, parce que suñu waa kër ñoo ko gën a jàppale, sam papa bi ma jur moo ko gën a jàppale.
Joxoon nga ay consigne de vote pour ñu sànni ko
Tey moom buy wax ci bilan daf naan góor gi daaw dafa am moo tax ma nekk maire. Kon boo nekkee ci dëkk boo xam ne ñëpp a la jàppale, da nga war a def jomi wone loo xam ne su ëllëgee di nga ko mën a wone comme bilan. Tey gestion Amul benn bilan boo xamante ne ñun waa ginnaaw raay, waa ginnaaw raay, waa yaa ngi nii toog ak ña fa des, mën nañ la ni merci beaucoup, mën nañ la ne.
Gestion lan nga ci gis? Non, ñii yow la ñu faral, Mame Diarra.
lii lii la Waaw, ñi ma faral. Damay xam nga xam nga ñi ma faralul, xam nga Malick, Ñi ma faralul dinañ la seetaan.
ñii yow la ñu faral, li wax la ñu wax, loo waxul waxuñu ko.
Te man mii maa am 60 at yu tegal, maa jomba wax lu ma na.
7 at, monsieur le maire defu fa dara loolu.
Dama ne Dama ne maay bëgg a màgget, maa jomba wax lu ma xamul.
Waa léegi wax Gestion noo ko gisee?
Man laa wax.
Waaw.
Li ma mës a gis lu ñu ne le maire Papa Ndiamé Dieng def na ko comme réalisation.
Lii moo ko
En 7 ans.
En 7 ans.
7 at.
Waaw kay. C'est des tuyautages, waxuma canalisation de. Tuyautage yoo xamante ne moom la tuddee canalisation. Tuyautage yi tamit dama lay wax fi mu jógee, origine. Dañu am problème, ñi ko fekkee woon a ngi nii nag toog. Ñu am problème benn canal à ciel ouvert bu fa APIX def. Ma woo le ministre Omar Youm, muy sama càmmiñ di nit ku baax. Ma ne ko lii xew fii, su ngeen xefee ginnaaw raay boobu, ñu ngi kaas miiru raay bi pour mu bañ faa jaar. Ma ne ko lii xew fii, su ngeen xefee ginnaaw raay dina am problème, te bu amee problème maay nekk ci kanam, te bu ñuy taal du ma fay, parce que munu leen tëj ñu ak terre bi, tëj ñu ak autoroute à péage bi, ba pare ubbi canal à ciel ouvert ci suñu kanam, nga xamante ni bu ëllëgee problème rek la ñu indil. Xale yi mën nañ fi tëmb, mën nañ daanu. Ministre bi woo ku ñuy wax Mountaga Sy, que je salue au passage, di DG APIX. Mountaga ni ma: "Honorable, maa ngi lay fekk fi nga toog." Préfet, ma woo préfet, fekk ñu jóge woon remise de masque ville de Pikine. Préfet ñëw tiim ko, ma tiim ko. Le lendemain ñu woo le maire. Le lendemain ñu daje. Sama téléphone bu ndaw bii dama ko indaale pour témoin, musuma ko yore, gëj naa ko yore lool, dama ko indaale pour témoin. Sama téléphone bii ci laa woo Omar Youm, ni ko: "Monsieur le ministre," mu naa ma ne ko li xew ginnaaw raay day doy na waar lool, te ñun de bëriwuñu doole, doo ñu jàppale, parce que maire bi nee na saa yu bëggee dugal canalisation wala dara wala tuyautage ngeen tere ko, te nee na bëriwul sax xaalis. Ministre jàpp ci. Suma téléphone bii la passe Papa Ndiame Dieng ci digg tali bi, mu taxaw, ma jox ko Omar Youm, mu diree ko ba nee wax ak moom. Omar Youm may ko 26 millions ci APIX.
Mu liggéeyal ko.
Moom lañ defee tuyautage. Mu def, mu voté waat benn budget d'extension, yokk ko ci ne muy 46 millions, mu defar ci tuyautage.
Ndax réglé na seen problème boobu?
Terewul ba tey fii ma toog di wax ak yow, ginnaaw raay meurt d'inondation, parce que c'est des tuyautages yoo xamante ne à chaque fois su bouché, waa koñ yi ñoom ñooy dajaloo dem di ko déboucher à leurs frais ak di def leket, nit ñi di leen dimbale, ñuy jënd ciment di ko tabax.
Mais Assainissement du compétence transférée, madame.
Du compétence transférée, d'accord naa ko.
Waaw.
Je suis très d'accord.
Lan la ci man ko? Tuyautage rek la ci man.
Waaw, mais ma xam nga du compétence transférée, mais dafa am loo xamante ni dafa am vouloir ak yéene. Maire yi, li nga xamante ne moom la ma gouvernement bi di jox comme fonds de dotation, comme fonds de concours ak leneen.
Loolu matul dara.
Ji matul dara. Mais maire yi lan moo koy réew? Coopération décentralisée. Nga wuti ay partenaires, ñëw indi leen, ñu jàppale la sa mairie pour sa mairie jëm ci kanam.
Est-ce que Est-ce que seen mairie bi, honorable, est-ce que seen mairie bi mën naa am budget bu toll ci 1 milliard, 2 milliards, 3 milliards pour ngeen mën a am projet yu
Un maire, un maire. L'estimation du budget de la commune de Guinaw Rails Nord, selon les documents que j'ai avec moi, ñu ngi ci ay 800 millions.
Waaw, saag baa ngi ni ma Saag baa
Waaw, bi waa kay bii. ñu ngi ci ay 800 millions. Lii ay compte administratif bu mairie Guinaw Rails la, parce que man lu ma lay wax dama cay duut baaraam.
Ndax gouvernement la ma Yàlla boole. Te looy bañ ma xam ko, bul ko def. Kii Waaw.
Madame le maire nag bari ngay këyit. Dafa mel ni yow da ngaa càmbar waa ji de.
Lii ngay gis nii Projet bi nga xamante ne mooy convention protocole d'accord APIX la. Maire bi, maire bul na ma dem nga nag jinne laa romb naa foofu.
Waaw. Ak
Dégg nga? Lii lu mu doon, lii du compte administratif.
2020.
2020.
Waaw.
Mboolem compte administratif bu Ginnaaw Raay mi ngi nii. C'est des documents yoo xamante ne le maire est incapable de le fournir au Ginnaaw Raay.
Mais non, attends, est-ce que yow est-ce que non Est-ce que document yii nga yor, yow yoon may na la nga yor yii document?
Waaw, yow foo jëlee lii? Mooy authentique.
Man de man de ci dëkk bi laa dëkk.
Est-ce que Est-ce que yu authentique?
Doomu Ginnaaw Raay la man. Aw ma lu authentique.
Waaw, non. Non, Déedéet, non.
Man maa authentique. Malick, man maay authentique.
Non, Mame Diarra, est-ce que Mani, est-ce que yoon may
Maay authentique.
Waaw, document yi lu mu tekki?
na la nga yore document yi nga xam ni c'est le compte administratif de la municipalité? Est-ce que c'est un document privé ou c'est un document
Ce n'est pas un document privé.
Doo maire, doo conseil
La mairie, la mairie, la commune d'arrondissement yaa ko bañ ba olof ni wax ni bokk moomeel. Bokk moomeel nag, amul benn nit bu am droit ni je tiens les documents pour moi-même. Les terrains, les résidus d'APIX yi nga xamante ni bi APIX tojee suñu kër yi, jël suñu yaay yi ak suñu papa yi, toxal leen Kër Massar, Malika, feneen ak feneen, dafa am lu APIX defar, am lu mu bàyyi. À chaque fois on a des résidus yoo xamante ne population wu Ginnaaw Raay xamuñu ñaata mètre carré moo ci des, ñaata parcelle moo ci des. À chaque fois on entend que le maire a vendu, le maire a octroyé, le maire a donné, te ñun xamuñu ci dara.
Ah, daa am ay parties.
Tu es obligé parfois de passer par d'autres canaux pour régler ton problème et c'est ça qui a amené ça.
Kon daal dañ leen bañal accès.
Man Je suis parlementaire. Man, je suis parlementaire. Je contrôle l'action gouvernementale. Le maire ne peut pas que faire partie des collectivités locales. Munu koo passé. Du Yàlla, du yonent bi, du Youssou Ndour, du Thione Seck, te du Wally.
Et les collectivités locales sont des démembrements de l'État.
Yàlla def na ni ñooñu C'est des démembrements de l'État. Moi, je contrôle les maires. Bii sax bu ma ñëwee neexee ñëw.
Waaw, léegi bi nga contrôlé, loo gis?
Sàcc.
Ana sàcc, sàcc.
Ak sàcc bu wér.
Yow da nga tuumal maire bi sàcc.
Sàcc, xam nga sàcc fan lay tàmbalee?
Mais Mame Diarra, li nga wax garaaw na de.
Bu garaaw boobu.
Diffamation ngay def nii de wa
Non, man diffamé wu ma.
Nga tuumal maire bi sàcc.
Ah.
Man diffamé wu ma.
Mbalaanu kiiraay bi léegi ñu dindi ko. Waaw, waxal, waxal.
Non, mais Man yow dépassé daa fa ñuy dindee sama mbalaanu kiiraay.
Ñëwal, lu mu sàcc, lu mu sàcc?
Ma ne, Ginnaaw Raay ak may xool.
Waaw.
Ayca, ñëwal.
Émission bi day daw.
Day daw kay.
Le conseil municipal, c'est un acte égalel malal.
Waaw. Déedéet, man yaay wax. Man kay man kay kenn ma dugal man.
Le conseil municipal est un Le conseil municipal est un acte Volontaire.
Acte lan? Waaw.
Conseil municipal.
Acte volontaire la.
Acte volontaire la. Le conseiller municipal peut-il servir dans la mairie bi nga xamante ne ca lay nekk conseil municipal, oui ou non? Lan la code des collectivités locales wax?
Waaw, non, li nga wax sàcc gi laa bëgg mu leer.
Mais damay lay wax. Fa laa jëm, moo tax ma lay laaj.
Parce que Conseil municipal ña fa nekk.
Waaw.
Dañoo def élection, bind seen i tur ci seen i liste comme ni nga defee si ay tur suppléant ak titulaire. Nu fal leen, voté conseil municipal, ku ne ñu takk la ca ndombal tànk, nga am lu ñu la.
Ne la maire nga.
Waaw.
Mais nag Mais nag Maanaam volontariat la.
Adjoint maire. Chargé lii, chargé lii, chargé lii. Waaw.
Volontariat la.
Volontariat la moom.
Conseil municipal kenn amul droit fay ko.
Sauf bu ngeen def conseil Waaw.
Amul droit am contrat ci mairie bi. Sàcc gi laa lay ñëw indil rek.
Waaw.
Lii ma yore ay contrat la.
Conseillers municipaux yi.
Lii ay contrat la des conseillers municipaux, nom par nom. Mën nga leen a lire benn par benn.
Analyse décision portant augmentation d'un agent.
Mën nga leen a lire benn par benn.
Waaw, d'un agent de fonction.
Ñii ñëpp bu neexee état.
Laay la décide.
Bu neexee état.
Xombol titulaire d'un diplôme ne
Bu subaa mu xëy mairie Ginnaaw Raay Nord laajte yi conseillers municipaux. Kii bi ñu ko waree yóbbu délégation spéciale yàgg na.
Ay.
Te bañ ko dénoncé ak tey yàgg na. Bañ ko dalee dénoncé ak tey yàgg na.
Pes ay.
Donc jàpp naa ni état moo deful liggéeyam.
Ay.
Parce que ces jeunes que vous voyez là.
Jaara Fam, foo jëlee yi kayit? Allahu akbar.
Damaa bëgg Ginnaaw Raay rek.
Jaateel.
Damaa bëgg Ginnaaw Raay.
Maga jom day day dina.
Sincèrement, madame.
Waaw.
Honorable, ñii ñëpp ay conseillers lañu, décision yi yëpp ay conseillers lañu wala?
Mamadou Moustapha Thiam.
Dégg bu De ëpp naa def, ëpp naa def.
Damay tudd. Bàyyi ma tudd Ginnaaw Raay ak may xool.
Ëpp naa def.
Man ñi ma koo liir moom am liiral.
Dama ne.
De ëpp naa def.
Dama ne.
Waaw.
Doo ma dugal am.
Ici, c'est tous des conseillers municipaux ci gestion bi ñu nekk nii.
Waaw. Conseillers municipaux ci mairie bi lañu.
Ci mairie bi ñu nekk.
Mairie bi wàññeeku jël décision.
Jël leen ci biir mairie bi, Defal leen ay décision.
Contrat.
Décision yaa ngi nii.
C'est incroyable.
Loolu état.
Déglu ko.
État.
Waaw.
État waroon na ko seet bu yàgg, parce que Ginnaaw Raay ay nit ñu néew doole la ñu jàppe.
Waaw.
Jàppe ñu ay nit yoo xamante ne xamuñu dara. Jàppe ñu ay nit yoo xamante ne suuf ak ndox moo ñu wër. Jàppe ñu ay nit yoo xamante ne xooluñu ñu, gestiwuñu. Mais Pape Ndiamé Dieng est en train de nous marginaliser, di ñu tooñ, di ñu fontoo, di ñu yëpp, di ñu def ay, di ñu teg ay pression yoo xamante ne ñun waa Ginnaaw Raay antanatuñ ko.
Tabarkal, léegi.
Li ma yore moom Nëbbatuwul.
Def nga jàngat yi. Waaw.
Mi ngi nii.
Waaw,
Le maire Pape Ndiamé Dieng.
Waaw.
Mi ngi nii. Ginnaaw Raay Nord, le 24 octobre 2016, ci conseiller municipal bu ñu fal 2014.
Ñu wutal la contrat.
Ñu wutal la contrat ci mairie bi nga nekk conseiller municipal.
La ba nga càmbaree, lan nga gisati? Bu dul
À part li, loo gis?
Xam nga fii.
Xam nga moom daa bari
Imateel la, imateel la kayit yi. Imateel la kayit yi.
Dama ko doon wax barki démb.
Waaw.
Xam nga kii ma yore nii.
Yii nga bind rouge ak bleu.
Non, lii moom yaa
Lii moom rouge ak bleu yi maa ko bind.
Waaw, yaa ko bind.
Waaye maa ko réglé sama bopp, lijjanti sama écriture.
Waaw.
Xam nga fonds de dotation ak fonds de concours.
Waaw.
Ay, ñun fu ñu
Boo demee ci Ginnaaw Raay Nord, ba ñu naan jot nga ci lu toll ni 175 millions, ah, 376 millions, 376 580 francs CFA.
Waaw.
Waaw.
Ci fonds de concours ba 2015 ba 2020.
Waaw.
Ñu ne la jot nga 182 millions 327 757 entre PACASEN ak fonds de concours. Yow munoo teg benn tali karo Ginnaaw Raay. Ban ambition nga am comme maire? Xaalis bi fan la jaar? Xaalis bi fan la jaar?
Eh, Pape Ndiambé seen co le cokk na.
Pape Ndiambé de Lekk na coow de.
Dama ne. Ki may defanteel, defanteew ma ak moom, ndax bëreetul doole, néew na ko.
Waaw.
Président Macky Sall moo deful enquête de moralité. Bu defoon enquête de moralité, bëggoon a gagné mairie Ginnaaw Raay, du fa teg Pape Ndiambé.
Léegi.
Du sama adversaire.
Léegi.
Ñi nekk sama adversaire sax mënatuñ ko.
Waaw. Ña ñoo sa adversaire foofu?
Ah, ñuy dajale xaalis.
Bëri ngay candidat foofu.
Di leb.
Waaw.
Ñuy dajale xaalis.
Di leb.
Di leb, di boole, di cof fee, cof fee, jox ma, ma jox la, ñu dajale na ma président bi ASC bi jox, kee jox ma, bu ñu dajalee, bu ëllëgee bu ñu gañee séddoo maire bi. Ñooñu laa am comme adversaire.
Ñoom dañoo mbaxal ah.
Dañoo mbaxal mairie Ginnaaw Raay nag.
Waaw.
Mairie Ginnaaw Raay nag.
Waaw.
Mais mat nañu Est-ce que du juróom-ñeenti candidat?
Kenn dootu ko séddoo.
Ñaata candidat nga dem foofu? Ak yow?
Dama ne neuf candidats la ñam.
Ak yow?
Man ci laa bokk, ci neuf yi.
Juróom-ñeenti candidat
Ci neuf yi nga bokk.
Ci laa bokk.
Ci neuf yi la bokk.
Léegi yow, loo proposé Mame Diarra?
Man li ma proposé.
Gannaaw génne nga càcc gi, génne nga luubal bi, génne nga gaay.
Xam naa boo nekkee noor moom, wóor na ma ni di nga audité papa.
Bu baax.
Léegi yow, loo proposé?
Ah, loolu c'est une demande sociale.
Ah.
C'est une demande sociale, yamuñu foofu.
Da nga audité.
L'APIX.
Waaw, doo ci rus sa papa ja nga xam ne moo ko Ah, bu ko audité.
Non, mais xam nga man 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 Maam Jaara Ginnaaw Raay kese la. APIX
APIX, waaw.
Ah.
dafa am lu ñu jox.
Muy lan?
Loo xamante ne bi ñu yàqulee, ñun ñu jël suñuy yaay toxal leen. APIX dafa ne suñu jigéen yi ci dëkk bi, jox naa leen 12 millions.
Anamu?
Ngeen boole ko def ko ci ay projet, di ko séddoo, di liggéey, di ko dimbali ko.
Ci loxo maire lañ ko teg.
Ñu teg ko ci loxo maire, mu teg ko ci loxo adjointe au maire, mu yore ko di xool jigéen ba mu neex ko, mu ne ko: yow de àndoog mbeer, du ma la financé groupement yi. Noonu lay demee wala déet?
Ah, daa am xaj ak seen.
Te sunu xaalis la.
Daa am xaj ak seen.
La maire ba la la kii ni woon La kii ni woon ca théâtre papa ba, sama xaalis ak sama xaalisu doom.
Mais am na groupement yu ci bénéficié.
Waaw, moom nga kii yooyu affaire bi.
Sunu xaalis la ak sunu xaalisu doom.
Waaw.
Ñoom ñu jël ko di ko asaaloo asa bombe.
Seet ñu leen neex.
Ba pare teg ñu pression, loolu duñ ko nangu.
Léegi.
Léegi nag jigéen ñi ci boppam ñoo fippul seen bopp.
Waa léegi looy proposé? Parce que yow fi mu ne moom sànni xeer rek nga man.
Léegi Mame Diarra, waaw.
Léegi nag di nga wax loo fa nar a def.
Léegi càmbar nga affaire bi.
Xamoon naa ne boo ñëwee fii
Génnee nga faay yi. Génne nga sàcc bi, génne nga li jaaduwul. Samp nga sa ndënd. Lan ngay proposé waa Pikine Ginnaaw Raay Nord?
Xam nga man, sama proposition ak Pikine Ginnaaw Raay Nord.
Waaw.
Mairie boobu amul xaalis de, xaw ma loo fa nar a liggéey ak loo koy liggéey.
Waaw, mais Amul xaalis moo waral loolu nag, très bien.
Voilà.
Waaw kay. Wax nga wax ji.
Dama garaaw Wax waaw.
Man immigré laa. Bi may def sànq sama entrée, dégg naa la nga ni de Montréal.
De Montréal à Milan.
À Milan.
À Milan.
L'assistante sociale a marqué
est devenu maintenant Député.
Député à l'Assemblée Et a marqué d'une empreinte indélébile.
À l'Assemblée nationale. La Lionne de Milan Devient de Icto la Lionne de Pikine.
Waaw, maa wax loolu. Loolu moom Loolu moom dag maa war a fay.
Dégg naa la. Dégg naa la sànq.
Loolu dag maa war a fay de.
Dafa am lu mu
Maa ko wax, mais dafa war a fay ah.
Gis nga sama woykat bële. Danaan Ginnaaw Raay ne se fera pas sans Mame Diarra Fam. Loolu leer na.
Alors comment Mame Diarra Fam Compte faire?
Mame Diarra Fam compte. Mame Diarra Fam compte.
Compte ayca.
Une fois élu. Buñ ñu fale.
Buñ la fale.
Wóoluñu.
Jar naa laaj de, parce que xaw ma ndax di nga falom de, juróom-ñeenti candidat nga bëgg ni yaay jël pee.
Waaw, xam nga ñun moom.
Bu dee bu dee Song maire bi fi génn moo tax nga foog ni di nga falu, yaa ngi nax sa bopp de.
Falu gi, falu gi. Waaw, ba tey. Waaye falu gi, xam nga fu ñu ko teg?
Waaw.
Fu wóor.
Muy fan?
Ginnaaw Raay jox ñu bopp. Ginnaaw Raay bëgguñu. Bëgguñu ci ni ñu mel. Ginnaaw Raay fonkuñu. Ñun suñu campagne électorale soriwul.
Soriwul.
C'est les gens qui viennent vers nous. Xam nga yaakaar moo judd.
Ndeysaan.
Billahi wallahi, yaakaar moo judd. C'est xale yi dañuy wax ne c'est plus qu'une solution, c'est un espoir. Du loolu la ñuy wax.
Spontanément la ñuy ñëw ci yow.
Spontanément les gens viennent. Moi je reçois du monde chaque jour. Man damay recevoir nit ñi, dañuy ñëw ma recevoir leen. Aw ma 100 francs bu ma leen jox.
Maam, alma sa kayit gi, baal ma.
Su ngoonee ñu jël, su ngoonee ñu jël.
Publicité bi.
Ah, gisuma ko woon.
Man gis naa ko.
Su ngoonee gis yow sa bëtu dada de ndar ndar nga de.
Publicité bi avancé wu.
Maa ngi kaa doog a gis.
Waaw kay.
Waaye kii sama mbokk la.
Waaw.
Italien la, bàyyil mu jàll.
Wallaay wax nga dëgg.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Su ngoo aw ma sax lu ma leen di jox. Su ngoonee ñooñu ñoo ñeneen dem fa ne leen dégg naa tey da ngeen a demoon seeti kër honorable député Mame Diarra Fam, dañ leen di proposer pour financer leen. Man maa am liste boo xam ni une liste authentique. Ginnaaw Raay, la seule et unique liste authentique nga xamante ne ñi ci dugg, c'est par des actes volontaires. Ñu romb, ñu dépassé ay clivage politique, ay parti politique, ay wàllu, ay yooyu. C'est des jeunes. Moi je suis avec les jeunes les plus dynamiques de Guinaw Rail. C'est Guinaw Rail Debout qui dirige ma liste.
Waaw, d'accord.
Léegi loolu nag.
Attends, Guinaw Rail Debout.
Mame Diarra, xam nga nag yow buñ la toppee di nga wax ba jeexal temps bi te doo wax lan nga nar a def.
Bi ñu bu ñu ñëwee dañoo indi lu bees. Malick, Malick,
Doxal nga 30 minutes.
Waxal ci sa
Malick,
Doxal nga 30 minutes.
programme bi lañ la wax.
Malick, Programme bi ci nga jëm.
Waaw, ñëwal ci programme bi.
Malick, baa ma neexal la.
Waaw.
Baa ma neexal la.
Waaw.
Baa ma neexal la, xam naa ni sa émission day saf, ci kanam lay metti.
Waaw.
Mais Guinaw Rail Debout dañoo ñëw.
Waaw.
Ñii ñoo daan fekk.
Moom kay saf na ba pare.
Ñii ñoo daan fekk.
Sàppali ngay wax.
Yii faay yi nga xamante ne maire bi day waaj a jaay terrain, ñu taxaw xeex. Maire bi cantine yu ñu am fële nga xamante ne 392 cantine la.
Ay cantine.
Cantine yoo xam ne APIX moo ñu may marché centre commercial.
Waaw.
Maire bi jàpp na ci, daanaka am nañ ci 167 étal. Étal mooy table.
Table yi, waaw.
392 cantines. Maire bi jàpp na xaaj bi yëpp, jaay ko benn 3 millions, 2 millions, 5 millions.
Ana xaalis bi?
Def na ko ci poosam, waaye loolu am problème, après day leer. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Après dina ko leeral. Loolu noonu bi muy am, xale yii ngay gis ñoo jógoon taxaw, ñoom rek nga daan gis ñu jóg taxaw naan Ginnaaw Raay directement ngi tuuru, maire jóg leen wax. Xale yii laa àndal tey, ñu jóg taxaw raatale Ginnaaw Raay, jël ko teg ci sama loxo.
Léegi.
Kon su ma amee programme, programme bii ma tiim.
Waaw.
Nga nëbbal ma ko nii.
Programme bi kañ Kañ nga ko mool?
Bu ko tourné.
Kañ nga ko defar?
Programme bii ma tiim.
Waaw.
Kañ nga ko defar?
Xam nga ñun suñu programme ba mu paree yàgg na, mais comme nous avons des candidats qui n'ont pas de programme.
Da ngeen ko yéex a
Bariwul. Maire sortant amul programme.
Astafurlah.
Ah, bilan mooy programme.
Maire sortant amul programme.
Am na bilan.
Amul bilan, amul bilan.
Ah.
Ay douche la lay wax, douche yi nga xamante ne ONAS moo ko maye. Le partage a eu devant moi, je salue le directeur de l'ONAS nga xamante ni bërki dem rek la ma mujjee yónnee une très grande équipe, ma boole ko xale yi ñu def. Bi ñu ñëwee ba yem ci Ginnaaw Raay dañoo tiit. Kon ñun commencé nañ te egseeguñu.
Léegi programme bi ñëw.
Kon maire ay
Programme bi bu ñëwee.
Waaw.
Li ñëpp amul rek falaa lay ñëwal.
Maire ay douche la fa Non, Mame Diarra, dégg dégg da ngay saboté quoi.
Waaw.
Mooy li nga xamante ne mooy la coopération décentralisée.
Décentralisé. Alors.
Programme bi naa ko teg rek wax la lu leer.
Waaw.
Ndax axe yi nga xamante ne moom la Mame Diarra Fam ëppalee candidat yi nga xamante ne ñoo nekk Ginnaaw Raay mooy la coopération. Fii ma toog di wax ak yow, sama frère bi ma topp ci moom, bokk ak moom ndey ak baay, mu doon vice ministre de la santé à Montréal, muy Abdoul Ahad Fam, signé na ak la ville de Montréal en cas de victoire que.
La ville de Montréal va devenir partenaire, waxuma la ay jumelage nii de, mais partenaire étroit bu Guinaw Rail Nord pour des futures réalisations.
Mais loolu soo ko amee kay jaadu na, c'est la famille.
Loolu c'est normal, moom it bàyyi ma dëkkoon Guinaw Rail.
C'est normal.
Dama ne ñoo doon jéggi di dem di jéggi xeer yi di dem CS Canada ak
Mais yow balaa ngay dem coopération décentralisée ci sa commune, est-ce que am nga plan bu tax nga mën a ful say ressources balaa ngay wuti biti réew?
Mais xam nga loolu.
Waaw.
Xam nga dama lay wax li nga xamante ne tey moo gën a capital. Tey jël nañu coopération ne maire bi nee na kii mooy partenaire am par exemple.
Waaw.
Partenaire bi mu wax, bi mu ñëwee dafa yëkkati benn livre boo xamante ne livre mbay la.
Livre?
Mbay.
Mbay art, waaw.
Waaw, mbay, agriculture.
Waaw.
Mu ni maire bi. Maire kooku Italie la dëkk, mais dëkk bu mu dëkk, xam nga Italie gën ma koo miin, dof la.
Waaw.
Italie gën ma koo xam.
Wallaay, wax nga dëgg.
Wala gën ma koo miin, dof la.
Wallaay, wallaay.
Boo demee ci commune boo xamante ne riziculture la ñuy def, ceeb la ñuy bay.
Ceeb la ñuy bay.
Nga def ak ñoom jumelage, partenariat. Kooku bu ñëwee nga génne ci suñu kees 15 millions, teral ko, jëlal ko ay hôtel. Bu mu defee fête bi ba ngoon, dafa génn benn livre ni ko livre bii moo tax mu sama dëkk développé. Livre ba agriculture ñoo ci nekk. Ñun amuñu mètre suuf bu ñuy bay ceeb, bu ñuy bay gerte, waxuma ceeb ca Ginnaaw Raay.
Kon ay naxaate.
Loolu ay naxaate la.
C'est un éléphant blanc.
Ñun nag dañuy ñëw indi le partenariat réel.
Mooy lan?
Loo xamante ne partenariat boo xamante ne day def ci Ginnaaw Raay te du ko laaj, moom la ñu fas yéene indi. Ginnaaw Raay am na 12 problème. Nous on a prévu beneen école boo xamante ne
Taxawal, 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 10 problème ak ñaar, limal.
Waaw, 10
École amul Ginnaaw Raay.
Amu leen école.
Ñun on a benn école publique lañ am, benn, mi ngi tudd école Barak. École Barak. Benn école publique.
Ay baraak la wala ay taax la?
Te ay baraak la woon, ñu tudde ko école Barak.
Léegi ay taax la.
Tey taax la. Taax bi xam nga nu mu demee.
Ah.
PACASEN dafa joxe 70 millions. 70 millions yi.
PACASEN.
PACASEN moo ko joxe.
Tey PACASEN.
70 millions yi, benn entreprise bu ñuy wax Mariam Consulting moo gagné marché bi. Ça fait 2 ans ñuy tabax marché bi, école bi parewul. Fii ma toog di wax ak yow, suñuy élèves Ginnaaw Raay Nord ci abri provisoire la ñuy jànge. Ñu ngi ci centre commercial ba suñu dëgg, xale yaa ngi ni ñoo seen yaay yaa ngi ni toog.
Léegi loolu na mu si loolu yow, loolu na mu si loolu yow.
Dans le domaine de l'éducation, nan nga nar a def ba Ginnaaw Raay
Ami l'école, ami l'école primaire ak l'école secondaire.
Bu dee dese nga suuf.
Donc loolu lañ lay wax.
Waaw.
Ñun indi nañ un programme boo xamante ne on va construire ba pare construire en extension.
En hauteur.
En hauteur.
Waaw.
Tabax au moins des salles de classe de plus, ba pare def CM au moins sixième ba troisième secondaire, ndaxte ñun boo xoolee tey si état, xale yi def CM2 généralement cuux la ñuy doon, nii la ñuy doon.
Waaw, ay calax puuj la ñuy Waaw.
Ay calax puuj la ñuy doon. Ñun suñu xale yi dañuy jéggi, te noonu laa ko waxee en plénière, waxee ko noonu en commission au ministre des Forces armées. Ñun suñu xale yi dañuy dox pour dugg ci camp bi jàngi, 9 kilomètres pour dugg ci camp bi, amuñu porte d'entrée. Fa la CM ba nekk.
Camp bi amul porte d'entrée.
Camp Thiaroye Amul porte d'entrée. Fa la ñoo dem di jàngi.
Waaw.
Ñenn ñi di jéggi di dem tali bu bees di jàngi. Xale yi, problème bi ñu am mooy amuñu xale yi fan la ñu war a jàngee.
Kon yow l'école priorité la.
Donc école priorité ci Incha Allahu rabbi mooy première priorité, sur priorité la.
Tabax l'école priorité la. Waaw.
Ndax ku am 25 ans de décentralisation.
Waaw.
Musoo yokku benn école ginnaaw école de tamponnement yi nga xamante ne c'est des privés, nit ñu baax ñi ñëw di ko fa def, di fayeeku lu ndaw, parce que dëkk bi aussi dëkk bu xaw a oyof doole la. Ñun ñuy dimbale ñoom aussi ñu dooleel leen.
Point deux.
Point 2.
Waaw.
Santé.
Wér-gu-yaram.
Ñun benn dispensaire la ñu am. Boo xam ne ba tey dispensaire la, du poste de santé.
Dispensaire.
Daal.
Amu leen poste de santé?
Du poste de santé la. Mais dispensaire la.
Amu leen centre de santé?
Dispensaire.
Bu amuñu centre de santé, poste de santé la ñu am.
Ah.
Poste de santé.
Bu tuut.
Yéen ginnaaw raay mbaa jàmm la woon dal.
Jàmmaanu dal, ñi ñu jiite ñoo bëggul dara.
Poste de santé ba xanaa am na équipement.
Lu mu fu mu koy jële? Maa ngi wax fii, je compte sous le contrôle de madame Ndiaye. Bi nga xamante ne mbas mi ñëw na wala avant mbas mi, à chaque fois gant bu ma ko fa yónnee wala eau de javel, wóor na Yàlla ak Yonent bi, presque xëccoo lay doon, parce que day fekk amuñu gant. Chaque jour, chaque ministère de la santé, ma taxaw wax a wax a wax a wax a wax ba géex. Duñ leen équipé, dañ leen di équipé wala duñ leen équipé. Ñenn ñaa ngi nii sax, am na ñoo xamante ni fa la ñuy xëy suba gu ngoon jot.
Ah, ñu nekk ci poste santé bi.
Di jaay ci mbedd mi wala ñuy dugg ci poste de santé bi, xam nañ la fa xew. Benn poste de santé boo xamante ne couloir bi, man couloir de la mort laa ko tuddee. Boo fay dugg, ku jigéenu wér sax mu bu fay dugg problème lay am loolu.
Ndax lan couloir bi mel noonu?
Parce que xaw ma ko, comme buntu bi la toll.
Amu leen maternité foofu?
Am na maternité ba laa lay wax.
Moom ngay wax.
Ñuy nag ay jàmbaar ñu fay liggéeyee.
Ña fay liggéeyee.
Maam, soo faloo Maam, soo faloo, loo namm si poste santé bi?
Sage-femme yépp di ay jàmbaar.
Loo ci nam?
Donc tabax beneen poste santé.
Bu bees.
Bu bees tàq. Ot xoolal, du yàgg. Man dama teg programme, ma ne.
Waaw.
Programme bii ma yore réalisable dans 3 ans. Man rek maa ñemee taxaw ni 3 ans bu ñu ma falee te mënumaa def lii ma wax, ma ba.
Nga démissionné.
Ah tam maa ëpp.
Ah, déggoon naa ko ci Adama Barrow de.
Eh.
Fii la ko waxee woon Dakar Ndiaye.
Du ma moom, wuy ma, du ma moom. Bokkul ak man, nuroowu ñuy feem 33 damel yi ci Sénégal ay sama maam. Bokkuma ngi ci def.
Mame Diarra, ñëwal.
Bokkuñu. Dëgg la.
Sa borom musóor bi. Basa basa.
Maamu Demba sama doom.
Léegi ak lan nga Waaw.
Naa ko jërëjëf Maamu Demba. Fama Faye mooy sama géwélu VIP. Moom mi ngi noonu toog.
Moom mooy sa géwélu VIP.
Waaw, mooy sama géwélu VIP, loolu la Yàlla dogal.
Nanu ko génne.
Mi ngi nii toog.
Nanu ko génnee saal bi.
Waaw, dégg nga mu ne la yow la ñuy woteel ñoo tey.
Wallaay wallaay.
Loolu dëgg la.
Léegi ak lan nga nam ci santé gi?
Santé.
Da ngay tabax poste santé bu bees.
Sur xoolal, waxuñu ay loolu de, sur fonds propre lañ la wax, avec des partenaires yoo xamante ne taxaw nañ tey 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 pour mun ko joxe.
Foo koy tabax? Ndax amati nga suuf soo tabax?
Mais am nañ, déggoo man la résidu APIX.
Ah.
APIX am na suuf yu mu dagg yoo xamante ne à chaque fois maire bi li mu ci njëkk a xalaat rek mooy am naa promoteur, nee na day tabax centre commercial, jaay lijjanti def.
Déguerpissement ya.
Am na travaux yoo xamante ne c'est moi-même qui ai fait des rapports. Les rapports ont été écrits par Insa Sagna mii toog ak benn xale bu ñuy wax Adnaan dans ma chambre, ma yóbbul ko ministère yi, ñu arrêté travaux yi. Te boobu xeex bi tàng na ginnaaw raay ba kon mun na ca tëdd. Man mii maa ko yóbbul le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, yóbbul ko Omar Gueye, yóbbul ko Omar Youm, ñu bàyyi résultat.
Maam, 13 minutes moo ñu dese, 13 minutes moo ñu dese, 13 minutes.
Waaw.
Moo ñu dese.
13 minutes yooyu nag.
Point 3, dugal point 3 ñu dem. Na biir.
Point 3.
Waaw, na biir kàjjul rek ñu dem.
Sene xam nga lan moo gën metti ginnaaw raay?
Waaw.
Mooy inondation.
Waaw kay.
Def ay gros canalisation yu baax yoo xamante ne ndox mi bu ñëwee dem.
Mais canalisation ak assainissement du ressort Mairie.
Loolu bokkul sa compétence.
Loolu Loolu yëpp loolu yëpp volonté la.
Noo koy defaree? Mame Diarra, yow tam yaa ngi bëgg a nax gars yi.
Wala da nga am ay relation ak gars yi.
Dañu am, ñun dañu am ay partenaires yoo xamante ne lu ñu bëgg yéene nañ ñu ko, parce que gis nga dëkk bi lenn rek lañ fi mënul am. Am na fi ay xale, y a un jeune Bouba Kambel, il est là.
Ma nga Rastaman bi.
Jóge Espagne. Ma nga ne jóge Espagne. Xam nga lan moo ko may tey li mu nekk? Moo bokkoon ci comité yi nga xamante ne dañ daan fekk kër yu fees, parce que xale yëpp ay ngàcckat la, ngàcckatu kër yu fees. Xale yi ma àndal yëpp ay ngàcckatu kër yu fees la. Ñu dem Espagne. Bi mu demee, bi mu ñëwee fii, benn tubaab moo ñëw buggu ku ko abal machine pour mu ŋàcc. Mu dem mairie bi, ñu ne ko machine day ñu loué. Mu ñëw, mu ne ko kaay ma abal la sama machine. Tubaab bi moo ko fayee loolu ba ànd ak moom dem yóbbu ko Espagne. Donc tey mu dellu si waat, ñëw xam li ñu nar mu topp. Te tubaab yooyu ñu ngi topp ci ginnaawam chaque jour naan ko quand vous voulez ñu jàppale leen, te ñooñu ay espagnol lañ. Italie waxuma la fa ne Italie ku ne xam na ni ndox muy taa ñoo ci mën ci àdduna.
Seen dëkk am na ambulance.
Ah. Waa kay Maire bi nee na.
Seen dëkk am na ambulance. Waaw.
Corbillard mooy priorité.
Am ngeen ambulance.
Ma ne.
Maam, dégguma la wax de.
Déggoo li ma la wax? Maire bi moo toog ci télévision ni ginnaaw raay corbillard mooy priorité.
Waaw. Waaw.
Je voudrais donner au maire Pape Ndiambé Dieng la réponse aujourd'hui. Xam nga lu tax?
Ah.
Corbillard bi deuxième mai la, 30 millions la ko jënde.
Waaw. Oh.
Man moom corbillard, man li ma ci xam, 7 millions waasiwu ko ci dëkk bi au minimum. Ñun, man Pape Ndiambé bu toogee ci télévision, ginnaaw raay yépp di ko seetaan. Ñun nekkuñu fâche jeune fekk ñu màgget, maanaam ñun suñu population n'est pas une population Vieille.
vieille. Vieillissante.
Vieillissante. Ñun nous sommes une population jeune.
Da ngeen bëri ay ndaw.
Waa dëgg bi dañoo bari ndaw.
Waaw.
Xanaa kay dee ku koo xalaat bay dugg corbillard, dangaa seet ni say jeune, say sa dëkk dañoo màgget. Non, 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 notre priorité c'était une ambulance pour trop Pape Ndiambé.
Léegi yow foo ci toll?
Parce que moom sa voiture n'a jamais servi d'ambulance, le pauvre. Man mi nga xamante ne guddi damaa jóg di dem ci meer, am na fi ñoo xam ne fii seen waajur bu mu génnee àdduna, xaaji guddi laa taal sama oto dem uti ji certificat d'inhumation, ñëw indi ko ci guddi gi, ñu jël néew bi yóbbu ko Touba. Nga feebar wasin war a wasin, amoo ko la yóbbu, ma jóg sama chauffeur tëddi, ma jël sama oto taal ko ci guddi gi yóbbu la maternité dellu si. Nga feebar, ma jël sama oto, comme otoom du chargé wu.
Waaye di nga jënd ambulance.
Comme moom otoom du nekk ambulance, moo tax mu yaakaar ni ambulance du priorité.
Mais Ginnaaw Raay nag, ambulance moo fay priorité.
Yow di nga jënd
Te bu waxuñu dara, mais mun nañ ni bu ñu faloo, le surlendemain ñu jënd ambulance.
Léegi si wàllu Si wàllu ndaw ñi.
Parce que mooy suñu priorité.
Ndaw ñi.
Parce que nee nga da nga bëri ay ndaw.
Ak jigéen ñi.
Ndaw ñi ak jigéen ñi.
Priorité.
Da nga bëri ay ndaw, bëri ay jigéen.
Très bien.
Loolu namu ci sa jeunesse, loolu namu ci sa ay femmes.
Say jigéen.
Xam nga jeune.
Maam Jaara femme, loolu namu ci femme yi.
Femme, loo namu ci femme yi.
Ah.
Voilà.
Loolu fa loolu neex na.
Priorité.
Rime la.
Femme.
Waaw.
Xam nga femme, wax naa la sànq ni la dañu jël suñuy million jox ko xale bu jigéen bu nekk ca koñ ba, mu ne maay dàllin kóor, maay def, maay dindi, maay buur, maay bummi. Te nag dafa am doomu Ginnaaw Raay ak dolli Ginnaaw Raay. Yow mi boo jógee woon Ndar bëgg suñu mairie, dolli Ginnaaw Raay.
Man gaa mairie Ndar ba bëgg naa ko.
Gaa bëgg nga ko, mais doo mais Toogal ba si kanam, bàyyil Mayoro mu falu ba pare.
Damaa ñemewul rek, waaye bëgg naa ko. Ma Mayoro Fay.
Mais fa Mayoro Fay.
Toog sama maga.
Moo war falu.
Ñoo jàngandoo métier.
Ndar Moom la maa jàppale.
Sama maga. Waaw.
Naka ñëpp sama fan si nekk Ndar yëpp nañu woteel Mayoro, bu ñu woteel ñi ci des. Léegi ma bëgg ngeen xam ne jigéen ñiy toog, dama xam seen souffrance, parce que fii àdduna ku ne am nga jaar-jaar. Dama am jaar-jaar, xam jigéen ñi lan la noo daj. Jigéen ñooñu noonu, gis nga, képp ku fi yaakaar ni bon nee nga, bien nee nga, plus nee nga, yaa ngi ci ay erreur.
Boo ne.
Bien nee, plus nee.
Cey luy loolu. Juddu bu rëy ak juddu bu nooy.
Ak juddu bu rafet.
Waaw.
Da ngay juum. Fii ñëpp a am jaar-jaar.
Ñëpp la seen ngénte neexoon nag.
Ñëpp la seen ngénte neex.
Dëgg dëgg nag.
Waaye nag boo amee jaar-jaar, da nga respecté say nawle. Du ma leen vendre des éléphants blancs. Ñu mayeti leen xaalis, benn jeeg toog dëgër musóor naan leen maay buur, maay bu mi mooy jeex. On va leur créer une banque communale loo xamante ne mi ngi am dans les grandes républiques ca bitim réew. Banque ba nekk ca dëkk ba, ñu tabax ko fa, mu bañ a nekkati li nga xamante ne tey dëgg la de, banque yu ndaw yi dañ ñu jàppale bu baax sax, microfinance yi. Mais quand même parfois tamit jigéen ñi dañ ciy souffrir.
Dafay yéex.
Dafay yéex. Ba pare dafay bëri ay garantie.
Intérêt yeeg garantie.
Ba pare Intérêt yi fort. La banque communale nag, buñ ko créé, ñun dañuy jël ci seen leket yooyu ñuy def, ñu jël ñii, jël ñee, jël ñee, créer une conseil d'administration. C'est cette même conseil d'administration qui va gérer la banque communale. Nga xamante ne Maam Jaara nekk fi ak mu dem, la banque va rester Ginnaaw Raay.
Ndaw ñi, ndaw ñi.
Muy financer jigéen ñi, di financer seen bopp, di lijjanti seen bopp, di fayeeku ci seen bopp. Ndaw yi da nga leen di capacité.
Ndax ginaar yi mën a nooy ci góor ñi, ndax
Waaw, dëgg la.
Waaw, ndaw
Ndaw yi.
góor ñi tam Sont morts.
Ndaw yi da nga leen di capacité.
Capacité mooy leen formation, ñu am métier.
Parce que fexe ba former leen ba pare, fexe ba nga xamante ne di nga créer benn gab boo xam ne xale yu góor yi dinañu fexe ba di benn centre boo xam ne xale yu góor yi dinañuy fexe ba mën di jàngal seen morom yi, jàng ba pare di jàngal seen morom yi, ba pare di mun a fexe ba embaucher encore seen morom yi nekk ci beneen façon liggéey. Nga fexe ba utal leen ay financement, yaatal ci métier yi nga xam ne, parce que ñun suñu dëkk, dëkk la boo xam ne artisan dafa bëri doole.
Ah. Couche boobu.
Tailleur.
Couche boobu.
Manu couche boobu.
Couche boobu, artisanat.
Waaw.
Daan doole, taaba taaba.
Taaba taaba.
Lan la mairie bi Mame Diarra Fam nar a jiite, nar leen taxawo?
Xam nga man wax naa la ni la. Ñooñu presque ay jeunes lañ. Boo xoolee fii ci kanam ñii, artisan yaa ngi nii toog. Diriger daanaka centre commercial bi ñuy wax. Yore fa lépp, di fa def lépp.
Am ngeen centre commercial foofa?
Ah, mooy bi ma la wax ni la maire bi jaay na cantine yi.
Am ngeen village artisanal?
Amuñu village artisanal bu nu paree créer ko pour les artisans. Am nañ espace, espace bu nu am mu ni xaaral ma jaay ko diw. Suñu espace bu bërki démb duñ ko xeex, biñ ko xeexee mu teggi loxo, mais délibéré woon na ba jox ko kenn.
Éclairage ak sécurité.
Éclairage public.
Ak sécurité ak
Cadre de vie.
En 3 minutes.
Ginnaaw Raay amul benn cadre de vie.
En 3 minutes. Sécurité.
Ginnaaw Raay rek ngay dem, amul terrain basket, amul terrain football, te yëfa am, amul terrain làmb bu ñu entraîné, te yii rek ñoo fa nekk ay discipline yoo xamante ne doomu Ginnaaw Raay yépp moom lañ bëgg. Làmb ku ko wax wax Ginnaaw Raay. Man maa ngi nuyu Abdou Lahad Ndiaye au passage, di nuyu bu baax sama càmmiñ Abdou Lahad Ndiaye.
Ragal du jéggi raay, ragal du jéggi Abdoulahat,
Di nuyu sama càmmiñ Gaston Mbengue, parce que dama leen wax ne leen saa yu ngeen tëggatee de leen tëgg làmb mbëru Ginnaaw Raay yi, parce que loolu dafa bokk ci li may ñor, te nekk na benn partenariat boo xamante ne ñoo ngi ma ciy jàppale.
Waaw, sama waay.
Léegi ci wàllu boobu noonu, école, wàllu sport, cadre de vie, éclairage, loo si nangu, Mame Diarra?
Chaque ja Éclairage public, wax naa la ni la ñun soxlawuñu sax.
Tey nag làkkuloo ba ñun italien.
Ii, dama ko doyee def.
Tey Defante bi sax
Ma dégg olof léegi bu baax sax.
Ginnaaw raay leer.
Mais boo bëggee ah.
Ginnaaw raay mi ngi leer.
Bon, ginnaaw raay actuellement, Wax dëgg yàlla.
Leer.
Waaw.
La nga xamante ne moom la fa gouvernement bi def. Parce que Gouvernement, waaw.
Gouvernement. Du maire bi.
Maire mënul defar lampe, du ko du compétence am.
Ah, Am ngeen ci góorgóorlu.
Xanaa bu ci amee góorgóorlu. Xanaa bu fay mu tàkk, bu fay mu taal.
Waaw.
Bu ci amee góorgóorlu.
Waaw.
Mën na ko def.
Waaw.
Mais lampe ya nga xamante ne moom ngay gis mu wër Sénégal yépp di problème éclairage public boobu.
Lampe Macky Sall yi.
Waaw, yooyu noonu, lampe Macky Sall yi.
Waaw.
Moo ñëw ginnaaw raay, ñu joxoon ñu ci tuuti, ñun ñu nekk ak assemblée suñu làmmiñ bi di wax ba ñu yokk ko bu baax a baax. Maire bi sax au passage jot nañu cee neexal ci loolu, parce que dem na ba dégg yoo ko maam jaar de lampe yi kaas na ci ba sonn. Loolu nag, loolu ñi ko def ñi ngi may dégg, ñoo ngi leen di sant bu baax. Waa ñu defal Sénégal loolu ñoo fa indi éclairage ba fa am. Bu ñu faloo, ñaan nañ yàlla su suñu propre moyen, ruq yi nga xamante ni amul, ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
Di nga def pavé.
Def ko Parce que tey le maire de la ville de Pikine, candidat Cheikh Dieng,
Waaw, pavage
Malick, yow da
incha allah dana def chaque commune mu def fa 1 milliard.
Daa xew de, di nga pavé.
Di nga pavé.
Pavage bi Prévoir nañ ko.
Jëmbati garab, defar ay espace vert.
Moom la ñuy def di dama ne.
Waaw.
Pavage.
Waaw.
Dama dégg candidat bu naan day toj. Man tojuma miiru kenn. Ñun ginnaaw raay xam nañ ne ku nekk ne quartier populaire la, ku nekk da nga am li nga xamante ne moom mooy sa kër, tabaxe ko ni nga ko bëggee. Nañu dañu ñëw incha allah.
Waaye quartier nag day am restructuration.
Waaw, mais nag ñun quartier flottant la.
Soo bëggee defar, Ah?
Quartier flottant la.
Mais quartier flottant nag boo ko.
Quartier flottant la.
Maam Jaara nag soo bëggee Déet, maam.
Ku ne fi nga jënd fi la lebuy jaay. Ñun suñu ginnaaw raay quartier lebu la.
Honorable, soo bëggee falu maire, defar dëkk boo xam ni ku ko gis ni cim tubarkalla li baax na.
Dana baax.
Faaw nga restructurer.
Mbedd yu baax nga fa.
Waaw, boo nee restructurer.
Mais Restructuration nag domaine gouvernement la.
faaw nga toj. Waaye mais
Un maire ne peut pas restructurer un quartier.
Maa ngi fàttaliku.
Et puis ginnaaw raay a été déjà.
Waaw. Non, Mame Diarra, maa ngi fàttaliku dem si yàlla ji Ousmane Masseck Ndiaye Ndar. Ba Pikine melee ni suppu kànje.
Waaw.
Moo simmi costume am, jël dalam, dugg ci Pikine, waxtaan ak waa Pikine ba restructurer Pikine. État bi dafa def lu dul gunge ko. Mais le projet, c'est un projet porté par la mairie.
Waaw, mais Loolu c'est un projet déjà porté par la mairie.
Voilà.
Li nga xamante ne moom nañ am yéene def.
Waaw.
Muy fexe ba pavé ginnaaw raay.
Waaw.
Ba nga xamante ne Xàll mbedd yi.
Xàll mbedd yi. Aha.
Loolu déjà APIX am na lu mu ci jot a def.
Aha.
Ndax créé na piste 2 bii mu def nii. Mi ngi commencé créer grand artères yi nekk ginnaaw raay.
Waaw.
Fay yenn kër yi ñu jóg, mu defar ay tali yu mag.
C'est bon.
Donc lii bon mooy peut-être artère principale yi gën a baax incha allah. Li si des mooy koñ yi ak yeneen koñ yi, voie secondaire yi. Dinañ fexe ba voie secondaire yi yépp ñu pavé ko wala boog le grand maximum.
Malick.
Def ay wifi public, parce que comme ni ko Pikine amee.
Yaa ngi def ay Yaa ngi dige de.
Ah, dana am waay. Ah, yow tam.
Ah.
Man Italie laa dëkk.
Léegi.
Dama ne man ma vision, elle est italienne.
Waaw. Ah.
Te incha allahu rabbi.
Di nga ko réaliser.
Barke Cheikh Abdoulaye dinaa ko réaliser.
Léegi balaa ñuy tëj.
Man damaa dëkk ginnaaw raay. Xoolal, man du ma fanaani Maris, du ma fanaani nu mu tuddati dëkk yi Xaw ma leen Almadi.
Almadi.
Du ma candidat buy xëy di fanaani, du ma candidat bu amul kër bu eggul. Man j'ai un château à ginnaaw raay construit sur fonds propres. Man j'ai un château construit dans l'eau, dans l'eau. Je patauge dans l'eau. Buy ni buy taw damay xuus ba tey, barke borom Touba, sama buntu kër day fees may xuus. Kon Man dama am yéene defar ginnaaw raay ba sama beneen nawle bu jógee fekk si ma ginnaaw raay, xam ni maam Jaara mi ndekete lii moo taxoon mu bëgg a toog ginnaaw raay.
Ana Karim Wade? Léegi.
May sant ginnaaw raay yépp nag.
Waaw, ana pour nu jeexal, pour nu jeexal.
Pour ñu jeexal.
Pour nu jeexal coalition bi, grande coalition Wallu.
Wallu.
Ngeen wane épi bi mu fàttali ñu PDS.
Waaw.
Ana Karim sa waa ji?
Rimka.
Xam nga épi bi moom Ablaye Wade ko moom.
Waaw.
Ndax 74 fekkagul Yéen ngeen judd.
ñu juddu. Waaw, wallaay wallaay.
Karim duggul ci politique. Épi bi dafa barkeel sëñ Cheikh Mbacke tax. Gaynde Fatma. Borom naas. Sama mbokkum meen mi Aminata Lo saa xewar Fatma. Aminata Yàlla saa xewar Fatma. Moom moo waral épi bii du jóg ci lu Ablaye Wade bokk. Waaye Karim Wade mi ngi fiy baax rek.
Kañ lay ñëw?
Ak a bari jom.
Kañ lay ñëw?
557 communes yi nekk fii ci Sénégal. Kenn ku ci ne bu doon 20 sax jox na la ko, ne la ko maa la ko dimbalee ci campagne électorale Loolu rek moo ko mën.
Ah, Karim compal na la. Karim
Ah waaw, man Karim ma jox li ma yor sax nag.
Ah bon?
Ah, tubarkalla.
Ak paa bi.
Foog naa ni maam Malick.
Alors
foog naa ni Malick.
Li ma yor yëpp Karima ma ko
Waaw, temps bi jeex na. Wat bi ñaar la. Wat bi ñaar la, il faut mu leer. Maam Diarra Fam, ginnaaw raay nord.
Koy
Léegi nag la grande ville de Pikine, koo ciy àndal?
Man aw ma changement, aw ma ñaari wirgo. Du ma ñuul di weex. Man bi ma Yàlla bindee, ma bokk ci parti bu ñuy wax Parti démocratique sénégalais. Ginnaaw raay, déglu leen ma bu baax. Ablaye Wade, Maam Jaara Fam mii la tànn teg ko ginnaaw raay. Képp kuy militant bu bëgg a delloo njukkal Abdoulaye Wade te bëgg ko ci sa xol, na nga voté liste bii di la grande coalition Wallu Sénégal. Li koy mandargaal ñépp xam ko, muy gubu mboq, gubu dugub bii nga xamante ne ba PDS DPD 74 ba léegi moom la. Wot bi di ñaar.
Aka ma koo xàmmee.
Soo ko lemee ba mu silwiise, nga dugal ko ci enveloppe bi. Bul taf gémmiñ bi, jëlal enveloppe bi rek teg ci kaw ba mu dugg, nga ñëw dugal ko ci kees gi.
Ni Maam Jaara.
Wëraat ni Maam Jaara de woteel naa ko. Boo dellu si waatee, jël yépp, waaye boo jëlee kii ku sell kii di Maam Ablaye Wade, na nga ko teg ci kaw nii ba mu rafet, nga duggaat ca mbañ gàcce ga, lemaat ko ba mu jekk, nga dellu si waat ni bii maa ko wa dalal docteur Cheikh Dieng mu baax mi bu sa buri degen koddu maamam ba muy dem day dañal, ba muy dellu si dañ koo sëf sama waa ji.
Jërëjëf.
Cheikh Dieng laa àndal ci ville de Pikine. Di woo nag waa coalition Yewwi Askan Wi bu Pikine.
Waaw, nga tàggoo. Sa waa ji moom moo ko sant de, Sonko.
Sama waa ji, sama doom ji, borom Casamance. Mi ngi jaaxal gaa yi, moom dong la Casamance. Muy lëmbe. Ma koy woo, di woo Khalifa Ababacar Sall, di woo Cheikh Magueye mi nga xamante ne tey dañ ko marginaliser, tooñ ko, invalidé li nga xamante ni mooy listam, mu jàppale docteur Cheikh Niang ci département de Pikine, ñu butee Ablaye Timbo, nijaay jeex fi, bàjjan jeex fi. Asalaamaaleykum. Ginnaaw raay.
Maa ngi tàggool nga tëj.
Ginnaaw raay, maa ngi leen di woo élection bi. Ginnaaw raay.
Waaw.
Maa ngi leen di woo ci élection bi, ngeen def ko ci jàmm, def ko ci salaam, dem voter, ñibbi seen kër. Te xale yi nga xam ne ñoo bokk ci élection yi, ñu toog aux alentours, contrôler vote bi ba sàcc du am. Waa ji ne day transporter ay car Njaga Njaay indi, du ñu dugg, kenn du fi def dara. Ñu voté, Maam Jaara gagné ca ngoon ga, ñu ni vive la coalition Wallu Sénégal. Ñi ngi nuyu ñëpp, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa bu baax a baax a baax, di sant sëñ Modou Kara sama waa ji, moom aussi jàpp na ci bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asmalik, xanaa mën nañoo tàggoo.
Waaw, mën nañoo tàggoo. Grazie mille.
Grazie lay.
Jërë ngeen jëf. Loolu moo nekkoon seen show électoral ba fan yi di ñëw, incha Allah rabbi, si télévision Futurs Médias.